Ba tey amee woon janaaba ci guddi ga yéex koo sangu nag ba fajar fenk du yàq dara ca jëmmi koor ga. Waaye nag bu yéexee sangu ga ba waxtu julli wa raw ko moom dana ca am bàkkaar bu rëy rëy. Waaye ndegam janaaba ci guddi ga la woon, cangaay la moo yeex rek, loola du yàq jëmmi koor ga. Wal xaamilu aji ëmb ja isa xaafat ndem ragal na xalaamaa ci la nga xam ne fi batniha nekk na ci biiram, aftarat mu dog walam tutxim te du lele. Waxad xiila waxees na ne tutximu dana lele. Ku ëmb koo xam ne dañoo toll ci waxtu koor mu ragal na ne bu wooree daal loolee mu ëmb woon dana sikk, kon day bañ a woor. Te it du tax kenn wax ko ne ko defal alamaan li ñuy wax lele. Lele daañu tudd lu mu doon waaye dees ko ko defloo. Am na ñu ne war na koo def nag, mooy li mu ne waxad xiila waxees na ne tut ximu dana lele, waaye say boo jàpp rek lim njëkk wax, ku ëmb daal ragal ne bu wooree ëmb ba sikk day bañ a woor rek te lele du ko ca war. Du tee nag waxtu waree fay bu ci àggee rek fay, muy waxtu mënee fay daal bu ci àggee fay. Wal murdihu aji nàmpal ja isa xaafat ndem ragal na xalaa wala dihaa ci doomam ja walam tajit te amut man koo xam ne tasta jiruhoo dana ko fayal la ñeel ko, aw lam yaqbal wala doom jaa nanguwut xayraha ku dul moom, aftarat mu dog wa atxamat te mu lele. Jigéen ju nàmpal buñ tolloo ci waxtu koor te doom ji mënta ñàkk nàmp, amul nag keneen kooku ko mën a nàmpalal, wala boog am na kooku mën nàmpal waaye kooku day fayu te mu amul lu mu ko fayee, mbaa sax doom ji ci boppam mu nanguwut nàmp ku may yaayam, loolu lépp ngànt la, kon day bañ a woor rek. Waaye nag daañu ko sant lele, lele gi jëfewut, daañu wax lu muy doon. Wa kasaalika naka noonee la acheikhu góor ga alxarimu gay aji màggat yutximu dana lele isa aftara ndeem dog na. Koo xam ne daa màggat màggat goo xam ne daal jàpp na ne li ko des ci dund du ci mën a woorate, kooku koor wàcc na ko, waaye sopp nañu rek muy lele. Lele gi daanu ko wax léegi ne koo xam ne jamono yi weeru koor yi mënta woor waaye jàpp na ne daan àgg ci jamono joo xam ne moom dana mën a woor, kon kooku moom day bàyyi rek bañ a woor ba àggee ci waxtu woowee nag dal di fay borub koor gi. Waaye koo xam jàpp na ne moom du mën a woorati mukk ndax ak màggat, waaw kay kooku la ñuy wax mu lele, te lele ga ak sopp la de moom koor gi waru ko. Wa misluhu am kemam la man ka nga xam ne farrata sàggan na fi qadaai ramadaan ci fay ramadaan xataa daxala ba tàbbi xale ci moom ramadaanu ramadaan aaxaru janeen. Ku amee woon bor ci koor sàggan nag ba koor delsiwaat te fayut bor ba, de sax bu fekkoon du sàggante ndax bañ tolloo ci baraxlu muy waxtu fay wa da caa tawat bu mënta fay mbaa da caa tukki ba mënta fay moo tee mu fay, kooku moom du càggante, kenn du ko teg alamaan. Waaye nag koo xam ne mën naa fay moom bañ tolloo ci waxtu baraxlu wa mu sàggan nag ba weeru koor wa ñëwaat te fayut bor bu mu amee woon ca weeru koor wa ko jiitu, fay ga ba tey moom du ko wàcc, waaye dañ cee boole nag alamaan ko bis bu ne bu ko dee fay na génne alamaan bii ñu bëgg a wax. Alamaan bi nag mi ngi nii: wal itxaamu lele ga fi haasa ci lii kullihi léppam muddun menn mudd la an kulli yawmin walis bépp bis yaqdihi bopp dana ko fay. Kuñ digal lele rek mooy bis bu ne mu joxe ab liibar, bis bu muy fay bu ne mu joxe ab liibar. Dañuy seet lañu ëpp a dunde foofa rek ci lay génne liibar bi, muy ceeb muy pepp muy leneen. Bu dee koo xam ne nag amut fay guñ koy fayloo, ni ki màggat mi nga xam ne mënta woorati Moom day lele rek noonu, amut fay goo ci tudd kon. Wa yustahabu def na sopp lisaa imi ñeel aji woor kafu lisaanihi fekk aw làmmiñam, wa ta'jiilu qadaa ima ak gaawe fay la nga xam ne fii zimmatihi nekk na ci baatam mina sawmi ca koor ga, wa tataabuhu akuk toftaloom moom fay ga. Sopp nañ boo wooree nga téye soo làmmiñ ci jëpp wax joo xam ne amul tuyaaba. Dañ ko waññi woon sax mu bokk ci sunnay koor ca ba ngay jàng téereb tasawudu sixaar. Nde sax téye soo làmmiñ ci jëw ak rambaaj ak xeet yi nga xam ne ñoo araam moom naka jekk xam nga dafa araamoon. Kon bu weeru koor dikkee bakkaar ba day gën a diis, nga xam ne ku ko ca def ëpple bakkaar, ëpple mbugal. Waaye téye sa làmmiñ nag ci jëpp wax ju amul tuyaaba nag, donte wax ju dagan la, waaw kay loolu la ñu wax ne lu ñu sopp la te ñenn ñi wàññi ko muy sunna. Sopp nañu boo amee bor ci koor gi nga gaaw koo fay, ndax ni ko xamoo sëg dund fu muy yem, kon gaaw la fay bor bi. Sopp nañu boo dee fay bor bi nga sësale fan ya ngay fay, waaye nag sësale ga warut, bu la neexee bañ koo sësale, waaye boo ko mënee daal sopp nañ booy fay borub koor nga sësale fan ya ngay fay. Wa yustahabu def na sopp sawmu yawmi xarafata woor bisub arafa li xayril xaaji ñeel kudul aji aj, wa sawmu xashri zil hijjati ak woor fukki fani weeru tabaski, wal muharrami ak léppi tam xarit, wa rajabin ak léppi rajab, wa shahbaana ak léppi weeru baraxlu, wa talaasati ayaamin ak ñetti fan min kulli shahrin ci wépp weer. Wa kariha sib na nag maalikun malik an takkoona buñ nekkee ñoom ñetti fan ñi albiida di way leer ya ay guddi, li firaari yi ngir ak dawam mina taxdiidi ca limité ga. Sopp nañu bisu arafa bu fekkee nekkoo di aj nga woor ko. Boo di aj moom dañu bañ boo ko wooree amul néew doole ba doo mën a def la ngay def bu baax a baax ci bis boobu. Bisu arafa nag mooy biñ ne suba la bisu fukkeel bi ci tabaski. Doo seet nag bis ba waa Màkka yi taxaw arafa, da ngay seet rek ban bis mooy juróom-ñeenteel ci weeru tabaski wa ci béréb ba nga nekk rek, loola ngay jàppe muy bisu arafa, ñu sopp nga woor ko ndegam nekkoo di acc. Ba tey weeru tabaski sopp nañ bu teroo rek nga tàmbalee woor ba ci bisu juróom-ñeenteel ba muy bisu arafa ba, nga xam ne kon tabaski daal ñoo sopp moom bu teroo rek nga daal tàmbalee woor juróom-ñeenti fan yépp bañ ne subal tabaski nga door a bàyyi. Waaye nag juróom-ñeenti fan yi lañ ca gën a sopp mooy bisub juróom-ñetteel ba ñu koy tudde yawmu tarwiya ak bisub juróom-ñeenteel bi muy bisu arafa bi ñu tudd léegi. Weeru tam xarit sopp nañ nga woor ko lépp sësale. Weeru rajab te mooy ndeyu koor sopp nañ nga woor ko lépp sësale. Weeru baraxlu mooy itam sopp nañ nga woor ko lépp sësale. Sopp nañu weer wu ne itam nga woor ca ñetti fan. Ñetti fan ña bu tegaloo baax na, bu tegaloowul baax na. Maali nag moom daa wax ne bëggul ñetti fan ñooñu nga def ko ñetti fan ñi nga xam ne seeni guddi day leer, mooy 13 ak 14 ak 15. Maali nag moom sopput nga ràññeel ñett ñooñu ne mooy ñetti fan yi ñuy woor ci weer wu ne. Dañoo wax ni moom ci boppam sax da daan woor kumte yi. Kumte yi mooy fukk yu ne ba ci njëkk. Léegi buñ nee tey la benn fan mu daal di koy woor. Bu ñu amee 11 xam ne benn ba moo njëkk ci fukk yooyee mu daal di koy woor. Bu ñu amee 21 itam daal di woor benn boobee. Waaye mën ngaa jàpp rek ne ñetti fan ñoo woor ci weer wi rek mu daal di baax. La tax mu bañ nga jagleel ko ñetti fan ñooñee seeni guddi di leer mooy day bañ nga limité ràññeel loo xam ne ki doon tëral yoon wi limité wu ko, ràññeele wu ko. Wakasaani ki nii kariha sib na siyaama sittatin woor juróom-benni fan min shawwalin ci korite maxaafata An yul xiqaha ngir ragal bu leen yéegalee aljaaxilu ajréer ja bi ramadaana ci ramadaan. Ba tey Maalik dafa daan sib woor 6 fan ci weeru korite, ndax da daa bañ koo xam ne xamut daal koy bëgg a boole ci ramadaan mel ne da cee bokk. Waaye nag woor 6 fan yooyu moom lu mat a fonk lool lool la, ndax lañ ca diggee dafa rëy. Man saama ramadaana wa atbaxahu xittan min shawalin fa ka annama saama dahra.
Am net li bu daaneele kaana ka siyaami dëhri, maanaam ku woor ramadaan teg ca 6 fan ca weeru korite ba dana mel ne woor nga sa jamono jépp-jépp, ame daal tuyaaba yi ku woor jamonoom jépp-jépp. Am benn bu ne ku ko def set ci bàkkaar mel ne ba muy door a juddu génne ci biiru yaayam.
Loolu nag moo tax ñu fonk lool 6 fan ñooñu. Wa yukrahu def na sib dawxul milhi mos xorom li saa imi ñel aji woor. Fa in faxala ndem def na zalika loolee wa majjaxoo te mu yàbbi ko wala mu yesil te agut ilaa xalqihi jëm ca baatam ba min hu ci moom shay'un dara fala shay kon déet dara alayhi di ko war. Woor ba noppi nag di mos ba xam cin li saf na xoromam déet wala ataaya ji mbaa kafe gi saf na suukaram déet yu mel noonu, sib nañ nga woor di ko def ndax mën naa rëcc far jàll. Waaye nag bu fekkee def nga ko te dara jàllu ca rek moom koor ga dara sikku ca. Wa muqaddamatul jimaahi ya ñuy jiital ci booloo makruhat lu ñu sib lañu li saa im ñel aji woor. Kal xublati niki foon wal jëssati ak làmb aw yaram wal nadari ak xool ba al mustadaami ba di bu ñu saxal wal mulaaxabati ak foxante ga in xolimat ndem xameef na asalaamatu mucc ga min zalika ci loolee wa illaa ndem déet xaruma kon araam alayhi ci moom zalika loolee. Lakinnahu waaye moom nag in am za ndem génne na masiw min zalika ci loolee fa alayhi kon war na ko alqadaaw fay faqat dong. Wa in am naa ndem génne na maniyu fa alayhi war na ko alqadaaw fay wal kafaaratu ak kafaara. Ku woor daal su ko wóoree ne bu dee fóonanteeg ka muy séyal wala muy laalanteeg moom ci yaram wala mu di ko xool xool bu yàgg mbaa muy foonanteeg moom, wóor na ko ne du tax dara génn ci moom, wóor na ko ne yii du tax dara génn ci moom, dañ koy sib rek yem ci bañ ngaa def gën rek, waaye bu ko defee du wàññi dara. Bu fekkee wóoru ko nag ba xam bu defee kenn ci dara dina génnam du génn, kon day araam mu daal def dara ci yooyu. Su ko defee dara génn ci moom nag dañ koy teqale, su fekkee la génn mas yi la kon fay rek moo koy war, waaye alamaan du ko ci war. Waaye su fekkee mën yi moo génn nag moom moo xam ca xool bu yàgg ba la wala fóonante ga wala foxante ga la, ndegam mën yoo génn rek day fay ba noppi nag ñu alamaan ko boole ci alamaan bi waxan nañ la lu muy doon. Wa qiyaamu ramadaana taxaw ramadaan mustahabun lu ñu sopp la, muraghabun te lu ñu xemeem loola fii ci moom. Xaala wax na rasulullah yonente Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam, man qaama ku taxaw ramadaana ramadaan imaanan ngir gëm waxtisaaban ak ngir sàkku tiyaaba, xufira kon jéggaleef la ñeel ko maa la nga xam ne taqaddama jiitu woon na min zambihi ci bàkkaaram. Wa yustahabu def na sopp al infiraadu wéetoo ga bihi ci taxawaayu ramadaan. In lam tuxattal ndem deful yuqal maa ndem deful wéetal almasajidu jàkka ya. Wallahu Yàlla alamu moo xam dëgg-dëgg. Sopp nañu weeru koor nga sàmmoonteeg naafila yooyu nga xam ne moom lañ ciy def, jéem di ko matal, ndax addis ba nee na koo xam ne taxaw nga ci weeru koor wi naafila yooyu Gëm Yàlla ak sàkku tuyaaba rek tax ñu daal lay jéggal la nga weesu woon ci ay bàkkaar. Dañoo sopp nag bu fekkee ne boo beroo def ko du la taxa tayeel, te it du tax nit ñi def na yow bañ a dem ci jàkka ja, kon nga beru def ko moo gën nga defee ko ca mbooloo ma. Waaye nag bu dee kilifa goo xam ne su demut mbooloo mi it du ñu dem, mbaa xëy na muy jëmm joo xam ne bu dee moom dong su wattu du naafila ndax day taayal bu bàyyi ko, kon kooku moom na dem ca jàkka ja. Foofu nag fi la téere bi yem. Foofu nag fi la téere bi yem. Foofu nag fi la.